Waro kii féppay gaañu fépp.
Bon, ñu dellu si waat ci fi ñu nekkoon, c'est vrai.
Ci Moustapha.
Ci Moustapha Diakhaté. Fa la ñu nekkoon.
Mais Bamba, dafa am benn affaire bu bëggoon a def tuuti ba ma ko mayee. 2 minutes.
Waaw.
Dominique, am na image yu ma envoyé Dominique pour nga xam Moustapha Diakhaté li muy wax ci protocole bi dara ñoru ko ci. Du protocole bi ñu jaxase, mais ñett ñi ànd ak ni ñuy ànd moo ko neexul. Yaa ngi dégg, Bamba?
Waaw.
Image bii ngay gis ni, Bamba.
Waaw.
Moom la Moustapha Diakhaté doon kaas, naan ni ñu tegalante nii du yoon ak dox di reetaan du yoon.
Lii ko metti daal moom.
Lii moo ko metti.
Ba mu dem ci kaso.
Ba mu dem ci kaso ba xas ci président, wax ko li mu ko wax. Mais Dominique, tegal ma ci image yu Macky Sall ak Marème Faye Sall pour nit ñi mën a comprendre li ñu wax lan la.
Image Macky Sall ak Marème.
Waaw, léegi lii mooy protocole bi. Image bi protocole la, Bamba. Lii mooy protocole république.
Li fan la woon moom?
République tapis rouge la de.
Xanaa gisoo tapis rouge bi, Bamba?
République mooy sa soxna jiitu.
Eh waay.
Wala ngaa mu ci grand boubou bi di bëgge, mooy république.
République bu neex la de.
Tegal ma ci bii Amadou Ba premier ministre ak Macky Sall président. Ñoo tolloo fi ñuy dox, tolloo tapis rouge bi. Moustapha Diakhaté mi ngi woon ci nguur gi, waxul. Bi ci topp a ngi nii, Abdoulaye Daouda Diallo ak Macky Sall, ñaar ñi tollooñu fi ñuy dox ak tapis rouge bi.
Macky kenn daa xamul lu mu Xoolal Macky li mu sol.
Lii mooy protocole bi. Yaa ngi dégg wax bi, Bamba? Waaye léegi damay laaj.
Sañse moom da koo
Damay laaj yii photo yi yëpp, Moustapha Diakhaté waxul woon waxi protocole. Xanaa protocole tey la xew wala dañ ko bindaat ci diggante bi? Mag du parparloo.
Franchement.
Te réew mi yaakaar naa ne am na yeneen soxla yu fi ëpp. Bi ci des mooy, Bamba, opposition Sénégal bi, damay profité waxaale ko, Bamba. Dañoo génne rapport Cour des comptes, mu am 200 arrestations. Thierno Bocoum waxu ci, Thierno Alassane Sall waxu ci, Bougane Gueye waxu ci, Barthélémy Dias waxu ci, Anta Babacar Ngom waxu ci, Pape Djibril Fall waxu ci. Bala ñu mën a wax mooy président Ousmane Sonko toog na ci chaise de balancé wu, sol na ay dàll yoo xam ne mook président ñoo ko duróole, dox na ci tapis rouge bi. Loolu moo leen intéressé. Opposé wuñu régime, opposé wuñu pour population bi. Ousmane Sonko moo leen naqari. Mais dafa am loo xam ne defu Yàlla la, bu Yàlla tuddee mu jeex lay jeex. Léegi nag sénégalais nañ yeewu xool bi ñuy wax naan alal askan dañ koo luubal, opposition bi waxuñu ci, intéressé wu leen. Mais bi Ousmane Sonko toogee ci siège assemblée di balancé wu, dañ ciy def ay émission. Léegi nag ñoom ñooy xool ba xam ban façon njiit lañ bëgg. Mais nag ñii dafa mel ni li leen Yàlla defal boo leen ak opposition bu gàtt xam-xam da cee bokk ci teraanga ji, ndax ay nen baxal, ay sac à main, ay mburu buy jar France 1 euro, ainsi de suite, yooyu la ñuy dégg. Démb dégg naa Pape Malick Ndour dem ci Maïmouna Ndour Faye di wax ci ay chiffres encore. Mais moom dama ko koy lebal ba suba, incha Allah.
Allez-y, Binta.
Gis nga Bamba, par rapport ak Moustapha Diakhaté, li ma si mën a wax mooy gis nga dañu war a respecter constitution bi. Dañ ko war a respecter ba pare la woon woon ni na. Tey dafa am loo xam ne moom la fi Yàlla teg, li fi Yàlla teg nañ ko nangu. Gis nga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na wax bu mu wax, gis nga bu la Yàlla falee, soo nangoo di nga falu, soo nangoo di nga falu. Li fi nekk nañ ko nangu. Ba pare njiit kenn du ko wax nu mu war a toogee. Borom kër kenn du ko fekk ci këram ne ko nii nga war a defaroo wala nii nga war a toogee. La moo guñaafiye moo boo xam ne moo bu doy waar loo xam ne ça sonne mal à l'oreille, nit du ko wax sax xale bu ndaw, waxuma laa nag koo xam ne tey moom lañ fi teg mu war a jiitu ñun, ñu war a mën a topp ci ginnaaw. Dafa am loo xam ne c'est désolant. Tey ku toll ne Moustapha Diakhaté waroon na am neneen nu mu war a toogee wala lu mu war a wax lu dul lii. Parce que heure bi tey waroon na fu mën a fekk ñu koy sargal wala leneen ak leneen, parce que à travers tey li mu fi jiite yëpp ci langue politique bi, waroon na demee neneen nu dul nii. Mais nag souvent da ngay liggéey li ngay liggéey ba ci yàgg nga yàq ko. Moom loolu moo ko dal. Gis nga boo nekkee kilifa dafa war a am loo war a wax ak noo war a toogee te nangu li fi Yàlla teg. Li fi Yàlla teg nag mooy tey ñi nga xam ne tey ñoo fi jiitu nañ leen ko nangul. Parce que certes gis nga opposition mënul ñàkk ci réew. Parce que loolu bu amul tey ñi fi nekk du ñu mën a am dëgërluwaay pour mun a xalaat li nekk ci seen ginnaaw pour mën a liggéey. Mais lépp loo gis nañ ko def na rafet, lii dafa ñaaw.
C'est important. Allez-y, Ngoné.
Xam nga kii dafa yor ay image am, ndeysaan, ba kii génne waxee dafa baax rek. Mais ba ko Youssou Ndour di waaye naan du ma combine bëre, Macky naan nii.
Waaw, dëgg la de.
Du ma combine bëre.
Lépp ci protocole bi la.
Ay waay muy taxaw di fecc di def lu ko saf.
Lépp protocole la.
Kon boobu moom fu mu nekkoon?
Ak di ko joyeux anniversaire.
Boobu moom fan la nekkoon? Li ñuy bañ a dégg.
Sonko ak Diomaye la ñuy bañ a dégg, dañ koy dégg par la force. Ñoom la ñuy bañ a gis, dañ leen di gis par la force. Lii moo leen naqari seen xol. Mais lu ñu bëgg, Sonko ak Diomaye El Malick dañu ànd di jooy, wala dañu war a ànd tey tubaarkàlla macha Allah di dox tey seen xol yi tàng, wala ñuy féewaloo di rayante. Xam nga def nañu lu ne, mbir mi taxaw, mënuñu leen a jaxase tey, mënuñu leen jaxase ëllëg, mënuñu leen jaxase gannaaw suba. Ànd boobu nag ñuy ànd, tubaarkàlla macha Allah, ñuy ñetti doomu pendandaar yi, un peuple, un but, une foi, jub jubal jubbanti, tubaarkàlla macha Allah, ñuy trio bu am doole, yor réew mi di ko doxal ba mu neex. Kee toog ca assemblée ba, kee toog ca palais ba, kee toog ca petit palais ba, tubaarkàlla macha Allah, askan nangul leen, Sénégal nangul leen, ay nit nangul leen, votel leen, jox leen seen carte, ne leen yéen ñu doy, dem leen ngeen toog li. Mais ça cesse. Ñu génn di yàq ay di ko di jël président di ko traîner. Mais yaakaar naa ne ku jël kaddu gu rëy wax ko ci nga xam ne mooy barrière or bi, ki gën ñëpp ko koo xaset dara saful, dara safuñu.
Wallaay dëgg la.
Ku jël kaddu teg ko ci Ousmane Sonko ba muy opposé, nga ne Yàlla bu jigéen jurati ku mel na moom, muy kaddu gu rëy goo xam ne keroog bañ ko waxee damaa jooy sama loxo càmmooñ ba mu fees, ma sot sama ndeyjoor, ndax nit dina bañee nit noonu. Waaye nag Yàlla da koo, suñu borom da koo def phénomène. Sonko lu mu laal a gën lu mu laalul. Seeni wax yépp lan la? Gis nga jamono ji Bamba opposé dafa jotagul. Nit ki bu jëlee gouvernement, nguur amul gul 2 at, danga koy bàyyi mu liggéey, ngeen toog xippi seen bët xool ndax tële nañ wala tële ñu. Mais opposition boo xam ne amuñu benn argument, lan la? Mi ngi balancé wu sa ay nen, ay mburu, lii lay jar ak léeg lay jar. Bu grande dame génnee, première dame génnee, gàddu saagam, ñu dem chiffrer sac ba, calculer naan sac ba nangam lay jar. Mais yow, première dame du Sénégal bu soncee ay marque, laal ay griffe, yow opposition ak lu muy mënta doon, sa xol ba war a mel ne glace. Bu dee yow cœur blanc nga. Waaye opposition sawkatu lal, ay cœur noir, ay unku barbatool, seen xol yi neexul, day tàng ba ici repose, parce que dañu bàyyi nit ñi ñu liggéey seeni liggéey. Amuñu benn argument. Heure bi ñu toogee ci plateau yi, ñi ngi saboté te ko tax na ca tapis rouge ba. Sonko ngay balancé wu, Sonko ànd nag ñoom ñett ña ngay ree. Mais lu ñu bëgg, dañu ànd jooy, dañuy ree par la force, bége bu leen neexee bokk benn protocole, parce que ñoom ñett ñoo taxawoon tey xeex Sénégal. Ousmane Sonko ñu teg ko ca Cap Manuel, jog Jomaay ca Cap Manuel, jël El Malick teg ko nombal tànk, takkal ko ko, ne ko doo dem doo dikk. Nga xam ne Yàllaay kun fayakun, ne ko doo dem doo dikk, rik ko fii te Macky Sall la ko takkal nomba tànk, teg ko seen, teg ko Ndakaaru de, ne ko doo dem di dikk. Nomba tànk boobu tey moo ko teg ci assemblée Ndakaaru bi. Ñu la déetawaat, ñu jox ko fonction lu mu ko njëkk di ko jox ministre dem dikk, muy yóbbu nit ñi di dem ak di dikk, tubaarkàlla mbàppa transport bi mu neex loolu. Kon nañu bàyyi soxor ak iñaan. Opposition boo xam ne amoo looy wax, soxor, iñaan. Yónni nañu booy ba booy yëpp ñu ne ràpp ci kaso bi, teg leen fee ci paquetage ba. Léegi ñu bëgg a toog nag di wax ba Macky naan du ma combine bëre, naan nii tubaarkàlla maas du ma combine bëre. Moom Moustapha fu mu nekkoon fii? Boo fi nekkee di tooñ wala di wax loo xam ne waroo ko wax, yaay wax loo xam ne tey dañuy tëj sa bopp. La nga diffamé woon yanant bi, wax ci moom ay bal, ñëwat ci Ousmane Sonko, nga ñëwaat tey ci président Diomaye bëgg wax ay bal, mais ça cesse. Dañ lay jël teg la place, parce que ñii dañ leen bàyyi ñu liggéey, ñu bàyyi plateau yii toog di xaste. Boo leen tële woon, boo leen mënoon li ngeen war a mën, kenn du leen fi jële. Da ngeen a tële xëyu ba mel ne fël-fël, dóoru leen, fayu leen, attaw leen, xeex bokku leen benn raa nag taran bu ñu rob mu dagg. Day may ñu jàmm.
Jël Fama, del si waat ci yow. Allo Fama.
Ñamba.
Maa ngi lay siyaar.
Man Moustapha Diop, ay mbokkam laa yërëm.